Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama mbokki jullit yi, sama mbokki taalibe yi, man Alaaji Sëriñ Mbay Yàdd maa dellu siwaat di fàttali sama bopp, di leen fàttali ci période bii ñu nekk. May jëkkee ak yéen ci affaire set bi, mooy raxasu ak eau de Javel ak saabu. Boo noppee nga fomp say loxo ba mu set, nga jël li ñuy laal ci loxo, nga laal ko ci say loxo. Te kenn ku nekk nga continuer toog sa kër, ñu wàññi dox gi, ndax suñ bopp rekk lañuy aar. Ndax kat jàngoro la boo xamee ne bii, comme niñ koy waxee, maanaam day dox te daa gaaw. Comme day dox daa gaaw nag, te ni muy duggee ci nit dafa bari. Lépp luñ daw nañ ko yokk. Bu loolu jàllee nag, li tax ma jëkke fàttali bii, maa ngi dikk ci li tax may def audio bii, ndax lu mat 4 fan kenn ku ne ngi xalaat naan dañoo war a téye nit ñi ci seeni kër, ñi naan dañoo war a def état d'urgence ak couvre-feu. Ñu di ko wax ba président bi nga xam ne moo féete ñépp kaw ci wàllu loi génn joxe ndigal ci ñépp bokk ànd ci ndigal loolu mu joxe. Ngeen gis démb mboolem bi 11 heures tàmbalee ba daanaka 20 heures di bëgg a jot, boobu sax 20 heures jot na, képp ku di ab opposition bu nekk ci réew mi te am député Assemblée nationale, ñoom ñépp ñoo dem wuyu ji ko. Idrissa Seck ko jëkke ci 11 heures ba ni 20 heures tegal, président génn bureau. Te mbooleem ñoom parti opposition yi ko wuyu ji, kenn ku ci nekk dafa ànd ci li mu wax 100% ba dolli ca leneen. Ñépp ànd ci jàppale ko. Ngeen xool kilifa diine yi nga xam ne Sénégal dañ ne 95% musulman, amul benn xalifa général bu des ci réew Sénégal bu des ci réew mi boo xam ne bii joxewul ndigal. Ba ci sëñ Muntaxa, ngeen gis ndigal lu leer li mu joxe démb ci jumaa yi Tuuba, mu wax ne maanaam bu dul ni personnel ba fa nekk di liggéey, bu julli jotee bu kenn dem, dinañ nodd nag, waaye personnel boobee fa nekk mën nañoo julli jumaa, ndax buñ motee 12 rek, lislaam may na leen ñu def ko. Kenn ku ne na toog sa kër, ku dégg nodd gi it na nga toog sa kër. Damaa yaakaar ne loolu bu amee, ñu ne maanaam fermi nañ dem beeg dikk bi ci réseau ak réseau, jël na sax réseau ak réseau, ndax dëkk ak dëkk lañ wax, ndax kees kenn mënu faa jóge jëm Mbuur te du dangaa am autorisation bu tax nga mën faa jóge. Ñu cité ñi nga xam ne bu couvre-feu bi tàmbalee ñoom lañ may ñu dox, muy ministre, député, six ak ñi nga xam ne dañoo yor ay ndomboy tànk, muy ñetti président yi nekk ci réew mi, muy Conseil économique et social, assemblée ak beneen bi. Kon damaa yaakaar ne képp koo xamee ne kii bëgg nga réew mi, bëgg nga sa bopp, war ngaa mën a tënku ci loolu. Waaye ñu wax loolu ba noppi, 20 heures jot, ñu mel ni ay yamb ci réew mi. Ma ne nañ yaraat suñ bopp, nañ tënkuwaat ci ndigal. Te ndigal lii kat, maanaam kilifaak diine, kilifaak aada yépp dañ cee ànd. Siin daraa tax tey ñu toll fii ñu toll. Fa la feebar ba tàmbalee woon, fa la ëppee. Waaye bañ tënkee ñépp, ñépp tënku ci seeni kër, feebar bi dematul fenn. Kon yaakaar naa ne nun waa Sénégal war nañoo mën a fexe ba fi Italie àgg, Espagne àgg fa, France àgg fa, ñu bañ faa àgg. Te lii ñu def nii, bu fekkee ni respecté wuñ ko, la ñuy mujj mooy kenn ku ne ñu ne la toogal ci sa kër, tëj la ràpp ci sa kër. Loolee nag la ma waxoon rek laay waxaat, amul kenn njariñ, du lu ñuy dimbale, ndax attanuñ ko. Ndax kat ku toog ci sa kër 10 fan yu mat sëkk, amoo loo lekk, amoo loo naan, bu boobaa di nga am jafe-jafe. Te lu président am yéene, am kàttan ci li mu yëkkati ci alal, 50 milliards ne nañ ci jënd dund ak nangam ak nangam, yëkkatiwaat mille milliards ne nañ ko def nangam ak nangam.
Wallahi asim, buñ tëjee ñëpp ci seeni kër, moo sero ñooy yem. Lu nit ñi góorgóorlu dajale dajale dale dajale alal, maanaam duñ mën a motale loolu. Kon delloosi woon, delloosi leen seen xel, ànd leen ak yar, ànd leen ak teggin. Maa ngi dégg nag journaliste yi commencé wax tey naan dóor yi nangam ak nangam. Ku ñu dóor yaa dóorlu sa bopp. Nañu waxante dëgg. Sénégal dañoo dëgër bopp. Sénégal da cee am ñoo xam ne ñi def aay nañ nangam, def naa ko rek, ab tiitar lañ ko def, te loolu du defaram réew. Nañ yar suñ bopp. Maanaam am na yoo xam loi yoo xam ne yi kenn du ko caaxaane, kenn du ko caaxaane. Booy wax ñu naan am na loi buñ teg ndax nee nañ jàpp nangam ak nangam, jàpp dafa arrangé loolu. Ñi nga xam ne ñooy wàcc yoon, ku leen mën a jàpp, boo leen jàppee fekk ñu yor feebar bi, boo leen yóbboo ci prison yi ñu wàll ñooña. Yow mi leen di jàpp, am na noo leen di jàppee, bu fekkee yor nañ feebar bi, mën nañ la koo wàll. Kon ma ne yéen journaliste yi, xam leen ni ngeen di waxee, xam leen ni ngeen di waxee. Loo xam lii dañ ne ñu ngi ci état guerre, ñëpp a war a guerre, journaliste ak ñëpp. Kon affaire yi loi yi ngeen di wax ak nangam ak nangam, loi des ciy tënku. Boo ci tënkoo nag, kay jëflante yow tënku ci, waaye boo tënkuwul ci loi, jalgati, lépp luñ la def yaa ko teg sa bopp. Biig daal ku 20 heures fekk ci biti ngay taxawaalu, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Maa ngi balu ñëpp ak di bal ñëpp ak. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.